Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu bima raxabtu bihi mawlidahu sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabihu al awal. Raxabtu taadiman bi shahri lmuntaqa alayhi taslima munili lirtiqa. Basharta ya rabiu kulla di tuqa, yaa zarfa nuurin wa istifain wa intiqa, yaa man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa. Alayka Ahmad alladi qad atlaqa kulli liwajhihi wa lastu mumliqa ila siwaaya maala kullu si saqa fi abadin bika wala anxus shaqa. Lii juta billasi ictala wa sabaqa al anbiya wa rusuli inda dil baqa. Iliya qutta man jamaadan antaqa bi sidqihi mucjisatan fa nataqa. Wasalta ya rabihu lii ma farraqa bayni wa bayna mulxidin qad maraqa. Wasalta lii ma laa yazaalu abiqa ila aljinaani wa aduwi abaqa. Laka aqulu marxaban lilmuntaqa yaa man xabaa bihi wa aclayta irtiqa. Laka aqulu marxaban lilmuntaqa yaa man xabaa bihi wa aclayta irtiqa. Laka aqulu marxaban lilmuntaqa yaa man xabaa bihi wa aclayta irtiqa. Subxaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyoo tey ziyaara tey ndokkeel ci weer wu tedd wi di weeru sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di yaakaari sunu yaakaar, di sëriñub sunub sëriñ. Waaye weer wi di weeru Sëriñ Tuubaa, ku ko xam-xam ko gàmmu. Axyaytu mawlida nabi min asasi, waaye waxaada lii nag fawxal munaa fi talsasi. Kon mu yàgg dundal gàmmu lool, dundale ko fu ne, dundale ko ci wettiliku, dundal ko it ci wéet, dundal ko ci njëlbeenu Tuuba ak Mbàkke Kajoor ak Mbàkke ak Daaru Salaam, waaye dundal ko ci géej ga nga xam ne kenn ku gëm Yàlla du ko jege, moom rek moo fay ne di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dundal ko ci mujjam ci njaareem, daa ko woote woote bu xumb boo xam ne moom rek lañ mas a gis ci lu mu woote, ñëpp di ko wuy si, mu di leen teralal boppam ci loxol boppam ba, di joxe ay ñam, di tàngal ataaya ak café di ko joxe, defab sikki ak misk di ko xëpp nit ñi. Kenn du ko ca doy ku dul loxol boppam, ñam ya ak naan ya yëpp moo koy joxel boppam. Moo tax nga dégg muy junj ci Jazbul Xuloob ne: fa man taha man hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Wa man ala cheyin qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwuhu bil fatqami. Loolu moo tax bi nga gannaaw bi mu ko diglee ñëpp it, kenn da ko caa jiituwut, moo daa defal boppam lépp. Màggal gi noo ko tax a jóg, ndax da cee sant Yàlla, digal nu nu di ko ci santale Yàlla. Waaye gàmmu gi moom mbirum boppam la ko defoon, moo xam ne moo koy defal boppam. Tey woo ñëpp ñu di ko fekk si, daa ko fa def. Moom rek la daa woote ci bis bu ko jaral, woo ñëpp ñu bàyyi lépp fekk si ko. Mu ber góor ñe ne, ber jigéen ñe ne le, ñuy jàng jës bu mu ay muqaddima teg ci barsan ba bët set. Loolu moo ko sose woon noonu, daa ko defe noonu. Ci mujj gi nag boole na ci limaahin basiirin. Kon nag dama waxoon ay kàddu démb di soññee ci nun bokki taalibe yëpp, nu gën a farlu ci addiyal yonent bi ci ay salawaat. Mu mel ne waa Lamp Fall biñ ci jotee dañoo sàkku ma gën leen a leeralal njariñi salaatu ala nabi.
Ma gën cee xóot ci waxtaan bi, ma nangul leen ko ngir xam ne rajo murid yi la, te luñ ca def murid yëpp dañ ci jot. Sama bokki taalibe yi nga xam ne maa ngi ñoom a tolloo, mbaa sax ma ne ci seenu ron, sañ na maa diisoog ñoom, wala ma xelal leen, wala ma labiré leen. Ñooñu rek laay sañ a wax ne nanu góorgóorlu bu baax ci gàmmu gi te xam ne mooy weeru sëriñ bi. Ndax bu masaa egsi, li muy tabe tabe, tab ga day yokk ba ñëpp xam ko ci moom. Li muy bari bari jàmm, jëmil ji day yokk ba ñëpp xam ko ci moom. Lu waaye de sàkku sax danga naan naaneeg ba gàmmu gi dugg, ndax ci day gën a yombe. Day ubbi bunt yëpp, yomb ñëpp, belli lool, yaatu lool, di ree ba ñëpp xam ne weer wi dugg na. Mu wutaloon ko ay teeni boppam, ay yére boppam, ay bagaasi boppam, ay xasiday boppam. Kon nag ko xam fa mu toll sëriñ bi te yaakaaroo lu sëriñ bi, war nga ko cee jàppale ci màggale ko guddi gi, waaye doo nekk ba ca bis ba. Ndax gankat ku ko fonk da nga koy gàttandu, te buy dem nga gunge ko. Gis ngeen ak Cheikh Ibrahima Fati, moom da ko bañ ba mawlid guddig altine gu ne da koy dundal ngir dégg sëñ bi ak xam ko. Ma bëggoon nag nun ñi nga xam ne ay dong rek lañ, tax sañ nañoo labirindi suñ biir, nu góorgóorlu ba bis bii ci jëkk, ba weer wi dee sax laay wax, waaye bis bii ci jëkk ñu gàttandu ko. Niñ koy gàttandoo mooy salaatu ala nabi yëpp a baax. Salaatu goo gis dafa am ku ko tëgg, ku ko defar. Boo ko waxee, ka ko def da cee am tuyaabo, nga am ci tuyaabo. Ndegam loolu dafa am nag, ma jàpp ne yi sëñ bi defal boppam nun ci lañ war a gën a góorgóorlu, ndax lépp dellu ci sëriñ bi. Damaa jàpp ne ndegam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo soxla ñuy julli ci moom, te loolu mooy ñaan. Kon dafa mel ne lu baax kenn du ko doyle, loo ko bari le bari le. Kon ndegam dañuy julli ci Yonent bi, di ñaan sëriñ bi Yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Kon jël ay salawaatam di ko jëfandikoo, moog addi yi ñu koy jox mu dina ko nangul ñooyam. La naroon dem feneen day dellu ci sëriñ bi. Kon nag nu gën a góorgóorlu ci xaside yi nga xam ne benn day nettali siira, mooy jaar-jaar Yonent bi, ñu mën cee jariñu. Lu mel ne Ahmad Suleymaan, lu mel ne Mimiya, lu mel ne Raiya. Yooyu képp ko Yàlla may nga mën ko firi, di ko firil ña nga dendal, di leen leeral jaar-jaari sallallahu alayhi wasallam, ndax ñu mën cee roy, lu am njariñ la ci weer wi. Ñi ko mënut it ñu xam ne julli ci Yonent bi ci xaside yi sëriñ bi yi nga xam ne ay salawaat rek la, lu ci waay mën a gën a baril ci njëlbeenu weer wi ba ci guddi gi ba ci weer wi jeex, nga yokk ko. Yooyu nag bari na, ndax sëriñ bi da ko xaaj, dafa xaaj liggéey bi. Juróom benn weer yi nee na day julli ci moom, juróom benn weer yi da koy tagg. Mooy salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maa tisaay. Kon lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, lu mel ne Mafatihul Bichri, lu mel ne Nooru Daarayni, lu mel ne Ahmadu Mooniyan, lu mel ne yaa sayyidi yaa Mustafa yaa Sanada, lu mel ne Bidaayatul Xidma ak Muxaddamatul Xidma, Taysirul Asir, yooyu yëpp nga xam ne ay salawaat képp la ba jeex. Mu jullee ci sallallahu alayhi wasallam julliin woo xam ne mësuñoo dégg ku ko jullee ci Yonent bi, julli yu mat, rabbe ko rabbin woo xam ne ñëpp lot nañ ci, ci rafetaay ba ak neexaay ba ak yaatu ga. Boo demee ci Nooru Daarayni da nga gis mu julli ci moom noo xam ne yéeme na. Masalan lu mel ne Yàllaahu yaa Rahmaanu yaa Rahiimu yaa Maliku yaa Quddus yaa Mukrimu yaa. Woo na Yàlla ci turam yu gën a màgg yi ba Yàlla geesu ko, mu joxoñ ko nag, tagg ko tagg woo xam ne laka sana walhamdu wa shukru maa, alhamdu wa shukru wa sanaaw, sant ak gërëm ak tagg, yooyu la boole jox borom.
Ba boromam bég, mu ne ko nag: salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa zal farshi. Waaye nag yooyu yëpp nag, salaatu yeeg salaam yëpp nag, boole ko wa yudxilaanil bishra fi qalbi nabi, boole leen defal ma ko ci xolub yonent bi. Yonent bi nga xam ne mooy mbégum surori kulli aqrabin wa añib, ku ko jege, ku ko sori ci bokk. Ala nabiyil muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Sëñ bi ni muy ràbbe ay waxam ak làmmiñu arab ak balaaxa beeg bayaan beeg arood beeg yëpp, Yàlla daf ko ci dencal loo xam ne ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Moo tax waxam jenn wax melu ni. Kon nag xaside yëpp baax nañ, waaye yiñ ci war a gën a tànn mooy yi nga xam ne ay salawaat da cee bari ba keroog gàmm gi jeex, nga gën a bari yooyu jàng ci yooyu. Salaatu al nabi nag ci ay njariñam, sama classe gi gépp damaa jàpp ne bu ma doon wax dama naan mu leen arrangé, ndax dafa yomb jubal. Ndax bu dee alquran, sun borom dane la laa yamassuhu illa al mutahharun, sañoo laal kaamil bi te jàppoo. Bu dee turu Yàlla, wird woo mën a wird, bokk na ci sart ya, da ngay jàpp ba sell, toog ci barab, jublu xibla. Am na ñoo xam ne sax dañ ciy boole laaj laal laj ko lañ bañ a wax, door dem ci wird wa. Salaatu al nabi nag, li tax mu yomb jubal, néew ma la bul jàpp, jàpp ci gën. Waaye boo amoon ngànt tiimal, boo mënta tiim sax, yoroom jàpp tiimoo, teewul boo ko defee ñu nangu ko, ndax darajey ki nga koy defal a tax. Boo newoon ci biir wanag sax di ko def, ñu nangu ko. Boo ko doon def di ñissal sax, duñu la gàntul yow, dañ ko nangu. Boo ko defoon doo ko teewlu, mel na kuy kaf di ko waxantu sax, ñu jël ko yóbbu, dañ ko nangu. Salaatu al nabi genn goo ci def, ay malaayika dañ koy fab jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tëdd ci Madina, ne ko diw doomi diw ak diw moo julli ci yow julli gii. Bu ko defee ka defoon julli gi da cay jariñu, yow it yonent bi fay la nga jariñu ci. Bu dee benn nga ko def, yonent bi fay la 10. Bu dee 10 mu fay la 100. Bu dee 100 mu fay la 1000. Bu dee 1000 yoon nga ko def, mu fay la 10,000. Noonu lay toppe di gën a bari, di gën a bari. Te loolu sax borom xam-xam yi xóotal nañ ko boo wax ne ki ko def te teewluwu ko sax, bàyyiwu ko xel dëgg-dëgg, seetlu teewluwu ko, da ko def nii rek, kooku la ñuy wax ne dañ ko fay loolu. Waaye ki ko teewlu jox ko ak xam dëgg, jàpp teewlu yi am yëg-yëg, nee na kooku moom Yàlla rek xam lim ko ciy fay, waaye ëpp na loolu lépp. Kon sëriñ bi kenn mënu ko fay, ndax xaside yi li ci ëpp moom la ko ràbbe. Da ngay julli sax ci yonent bi ci xaside yi, mu ràbbe ko ay turi Yàlla ak julli ci yonent bi, te doo yëg sax ne yaa ngi koy def. Kon murid bi day jàng xaside ba defaru te du yëg na defaru na sax, bay gis boppam. Kon sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu gën a góorgóorlu ci salawaat yi. Ma jukki ci rek yenn yu gàtt yu am njariñ yu yomb a wax. Bi ci gën a yomb nga xam ne ki ne ci bureau mën na koy wax, ka ne ca tool ba mën na koy wax, ka ne ci atelier ba mën na koy wax, ki tëdd ci lalam sax mën na koy wax te du ko yàqal dara. Bu ko neexee sax mën naa bañ yor kurus. Mooy sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad dafa gàtt, yomb mokkal, waaye bari ngëneel lool. Bokk na ci liñ ci mën a wax mooy day ubbi ay wërsëg, day jàppandal ay wërsëg. Sallallahu ala Muhammad jooju nag, ku ko mënoon rek, lu mu gàtt gàtt, boo ko mënee di def bis set 10,002 sax ba weer wi jeex nga di ko def. Boo ko mënul xanaa lu mu néew néew 1000, benn 1000 rek, 1000 fois, loolu 20 minutes sax du ko ëpp, bis set nga def ko rek. Bu dee ab taalibe na gëm ne day liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yonent bi, def ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya ngir sàkku ci ngërëmul sëriñ bi. Yomb na, sallallahu ala Muhammad, def ko 1000 yoon, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya. Bu dee koo xam ne ak jotam may na ko ko, mën naa jël yi ci des, gën nañoo guddanti waaye yëpp a baax. Salaatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Gis nga sëriñ bi dugal ko ci muqaddimaat ak mawaahibu ak yu bari ci xasida yi, ak sax si wirdul maaxuus am na ci bu sëñ bi fonkoon la, moom it 100 wala 313 wala 1000, loo ci man. Salaatul ummi yi noonu, allahumma salli ala Muhammadin Wala allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Googu itam ku ko man, lim boo man baax na, waaye maa ngi ci laabiire taalibe yi lim bu baax boo xam ne moom la ñuy wax sirrul kawni, lim bu am solo la, mooy 5995, 6000 yu manqué juróomi per, 5995, 5995 ci salaatul ummi yi, mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ku mat bis set nga def ko lim boobu, wala nga def ko 1000 yoon sa kem kàttan. Am na beneen siixa it, allahumma salli ala abdika wa rasulika wa nabiyika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Bu neexee waxee ko noonu. Bokk na ci sëriñ bi daa faral di santaane bisu ajjuma sax gannaaw takkusaan, neewaana ci njaareem fu mu sëlmalee te digliwul ñu def ko 80 yoon, muy googu salaatul ummi yi googu. Dañuy wax ne ku ko def fa nga toog bala ngaa jóg ñu jéggal la sa bàkkaar yi 80 at, bind la jaamu Yàlla guñ nangu gu 80 at. Mooy allahumma salli ala sayyidina walana Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Dañuy wax ne gu neex yonent bi la googu. Bu ko defee nag, lu mel ne allahumma salli ala sayyidina walana Muhammad annabiyil ummiyil habibil aali al qadri al azim al jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Googu ummi yi da cee dugg tam amaat lu ummi yi amut. Moom moo ko doon misaal, dama ne mooy VIP bi, mooy bi ci ëpp solo nag. Moom dañuy wax ne sax ku koy faral di wax, rawatina guddi àjjuma, donte benn yoon la ci guddi àjjuma, bis boo génnee àddina bañ di la duggal sa bàmmeel, sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo lay nangu ci biir bàmmeel. Kon genn ëpp ko ngëneel. Moom daal li am solo mooy nun ñi nga xam ne bëgg nañoo dabaatal sunu dund, feccliku ci aw yiw, nañ góorgóorlu salaatu ala nabi. Koo xam ne mënoo sell bu baax a baax, taqool ak salaatu ala nabi, dana la defar sellal la. Koo xam ne bari ngay bàkkaar, taqool ak salaatu ala nabi. Koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg, taqool ak salaatu ala nabi. Ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taqool ak salaatu ala nabi. Ku bëgg a bokk ci gaay yi sëriñ bi dëgg-dëgg, taqool ak salaatu ala nabi. Salaatu yaa ngoog, gu ci waaye tànn rek baax na, waaye nag nañ koy dàkk ci xasida sëriñ bi, ndax ay salaatu yi kese la, te lu sëñ bi def moo nu gënal lu mu deful lu ne. Kon nag xasida yaa ngoog, gàmmu gaa ngoog. Kullu aamin wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.